Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mor Kébé, maa ngi nuyu tey ziar faaw. Tey laaj wax ji may bëgg a teg, ana noo ko mën a waxe, wala boog yaa waxoon waxeet la, wala ba léegi lii nga jàpp, wala léegi wax ji nag xam naa duma ci mën a jaaraatee moom ni nga ko waxee, waaye danaa ko mën a teg ñi déglu ko, donte loolu lu néew la samay vidéo sax. Waaye léeg-léeg ngay wax nga gis ko ni waxuma ko fenn, ndax sunu maam ja baax ja Ablaye Wade dañ doon jàngal xeetu lay ni ku ni ko woon yaa ni woon doo def troisième mandat. Nee na mun la mënoo koo prouver, amul fenn. Nee na boo nekk góor gi wax ci télé, mun la ban télé la ko wax. Nee na su insisté na nga ne ko maa waxoon waxeet. Moo tax nag yow sa wax ji danaa ko indi ba xam yooyu bu mu ci doon. Waaw, nañ déglu wax ji.
Moo tax mutasawifa yi foo leen fekk, yittewoo bi ñu yittewoo seen xasaayid yi nga xam ne seen sëriñ yi ñoo ko bind mooy féete kaw yittewoo bi ñu yittewoo alquran. Alquran dañ koy jàng ngir barkeeloo ko, loolu maa leen ko wax, barke moo leen ci yóbbu. Même bu ñu ubbee ay daara di ko ca jàng, jàngu barkeelu la, mais nekkul jàng pour jàngal nit ki alquran ji mu xam ko, xam li muy tekki, tënku ci, di ko yittewoo, di ci dund ak sunna nekk ca wet ga ñu koy topp di ko dund. Ndax li lay gën a firndeel loolu mooy yittewoo gi ñu yittewoo alquran ci di ko mokkal ak di ko mokkalaateel, sunna newul ca wet ga te nit mënut a jàng. Beneen bi ci des mooy alquran, kon ñoom jàpp nañ ne dafa nekk loo xamante ni bii am mbóot la am moo xam ne da caa ne mu ne su koo xam, boo koy jéem a xam da ngay yàqu bu fekkee àgguloo ca. Te la chaque ne alquran nit ki pour mu tafsir ko, tafsir bi tax ñuy wax tafsir bu ñuy tafsir ñoom bi ñu tuddee saayir wala zahir, mooy nit ki foog mu uti yow am xam-xam, am niveau bi Yàlla may ko niveau xam-xam boo xam ne may na ko bagage bu mu am ci wàllu usulu tafsir ak madarisul mufassirin ak wàllu luga, ilmul bayaan ak yu mel noonu, naxu, maanaam uti yow daal ba mën a am lu mu tafsiré alquran pour mën a xam waxu Yàlla subhanahu wa taala lan lañ ci nam. Bokk na ci bagage yi mu gën a soxla muy xam sunna, fahmu sunna, fahmu bu mucc ayib, xam ko xamin boo xam ne xamin bu yaatu la. Ndax lu gën a am solo ci li ñuy tafsiré alquran mooy alquran ak sunna, mooy nga jëfandikoo alquran ak sunna ngir tafsir kaddu Yàlla. Bi ci topp mooy waxu saxaaba yi ak ñi saxaaba yi yar, muy kalaamu salaf. Waaye
Waaw, wax ji dee ngi nii, waaye bari na nuñ ko mën a tuddee moom wax ji. Ku ko tuddee tuuma firi nga ko, ku ko tuddee voix of zan mooy njot lu ñaaw firi nga ko, ku ko tuddee waxam muy defle firi nga ko, ku ko firee tuxam firi nga ko. Wax ji du waxe dara. Kii moo tax mbañeel gi ngeen bañ tasawuf ñàkk koo xam la, ndax lii ku koy wax xam nga xamu mu tasawufu ne, ndax tasawuf ci ko alxuraan la tege. Tasawuf a gën a dëgër as-salafiya, ndax yonent bi ci boppam moom maa ngi giñ ci Yàlla ni mu tasawuf la woon. Nga tey ji jamono yee ci ginnaaw ay murabituuna yee fi dugal lislaam ak ban ko fiy dugal ànd ak tasawuf ak islaam. Islaam mësta teqali ko ak tasawuf, islaam ci boppam tasawuf la. Waaw, yonent bi mooy mutasawif mag bi ak saxaaba yi ay mutasawifuuna la ñu woon. Waaw, kon alxuraan daa bokk ci sàrti tasawuf. Sëñ Tuubaa bi muy tontu sëñ Mahmoud da ko wax ni: in kunta saailan ani tasawufi li kay tuadda min sawil maarufi fali tasawufi usulun tuarafu tisaata asiyaa la daama yaarifu awaluha talaazumul kitaabi wa sunnatul muxtaari si sawaabi. Ni ko sarti tasawuf cosaan yi ba ca njëkk mooy taquk alxuraan ak sunna, wa sunnatul muxtaari si sawaabi, wa tarkul ahwaa bàyyi bànneex, wa tarkul bidaa bàyyi bidaa, kazaaka tabjilu suyuqul xusoxi doog a màggal sëriñ si doog a ñëw. Gaa yi dëpp ñu ko de niñ ko defee nii noonu la ay jàng. Man ñun ñii rek ci dongo yi gën a ndawee laa bokk, te daanaka samay waqaf xam naa bu ma la ko yonoon doo ko àttan ci alxuraan. Jukki yi nga xam si yaa ngi koy groupe boo bokk ñu jox la ko, sa groupe famille yi, sa groupe yi pas-pas yi dangay jox ay jukki nga xam ne dangay jàng di jàng rek. Bisu xasi bisu alxuraan Sëñ Muntaxaa da koy woote, nga xam ne day jël ay gileem loj leen inxiraan ay xar ay kii berneele ko ñuy jàng alxuraan ngir téere bi des ñu ko fiy jàng. Dafa am ñu warlu fi mu toll di ko mokkal. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, bi mu nekkee ci njaay gànnaar la jox suñu am soto jaxate ndigal mu bind ñu samp ay daaray kaamil yoo xam si bis bu nekk dañuy xatmu alxuraan ay yoon, te loolu lu ëpp 100 at a ngi nii mu ngi dox. Jumaay Njaareem jeeg, jumaay Tuubaa jeeg, boo demee daaru sañ ci kër Sëñ Tuubaa yëpp ajjuma ju ne ñu fay saxal kaamil. Ñun ñi sax suñu penc mi kaamilu ajjuma bi Pinc yëpp nit ñi di jàng alxuraan, di ko jëfe ba noppi di ko jëfe. Jëfe gi ma koy jëfe moo tee ma wax leen la da ngay nàngam. Maanaam li ma mën a wax mooy da ngay larax, ndax alxuraan moo dox sama diggante, jëfe gi may jëfe alxuraan moo dox sa diggante ak ma wax la deel waaw yanara. Waaye bu doon du loolu dama naa la dem nga nduuleen. Waaye loolu sax wa xuulu li naasi xusnan moo tax. Waaye ku mel nii ndax war naa taxaw ci kaw minbar ku teg tuuma yu toll nii say moroom yi jullit? Est-ce que sax yéen lii mooy ak salafiya? Xam naa lu mel nii tax Birame Souleye ni man samay waajur duñ jur ku mel, duñ jur salafiya, ndax lii du salafiya tus. Bu dee salafiya ak tuuma rek la ak naw sa bopp xeeb ñi ci des. Sëriñ Tuubaa fa afdalul ulumi bi ittifaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsirul quraani summa alxadiisu qaalaha Daymaani ca Masaalikul Jinaan. Nee na ginnaaw bu tawxiid jàllee, tafsirul quraan Daymaani nee na moo gën ci lu ñuy jàng. Moo tax xam nga ni tafsirul Jalaalayni ci biir yoonu murit ay sëñ mat dem, maanaam ñu kilifa yëpp ay tafsir alxuraan, waaye dañ ci yemale nit ñi fi ñu ci war a yem nag. Mooy liñ ciy bañ mooy li ngeen ciy def nii, mooy jël alxuraan aaya bu wax ak ab yéefar, ngeen jël ab jullit daggal ko mbubb mi ni ko far fos tey nga sol ko. Loolu tax ñu doon tere alxuraan ni balaj ko kenn firi na ko ragal yàlla gi maye. Alxuraan ku ragalul yàlla mënoo koo firi. Caaxaan yi ngeen nekk baleen ko ak tuuti gi, lii tuuti la taxaw di wax ci ay nit mel na yaay seen baay, maanaam mel na yow yaa leen juddulu yar leen, mel na bu doon jigéen yaa ko nàmpal di ko solal yére, yaa ko tàggat, mel na ku tàggat tasawuf, te yow tasawuf xamoo ci dara, ndax li nga waxee ni mooy wax ne xamoo ci tasawuf dara. Sëñ Tuubaa ci ak digleem ci alxuraan, kullu muridin bi yaludu falyudim tilaawatan li xayri zikrin xaddusim. Taalibe bu dëggal bu dul jàng alxuraan gisuma ko. Yépp alxuraan danga koy boole waale ci sa mbir. Dugg benn néegu taalibe fekk ñu suufeel alxuraan amul. Seen téere yi ñu yor yëpp, bu dee xaside yeeg yeneen téere yi ñu baax ñëpp, dañ leen teg fan leen war a teg, waaye alxuraan yi tege ci kaw, ñëw fekk ku teg dara ci kaw alxuraan amul. Seen kàcc yi maa ngi jéglu na ci bopp baat, waaye ngir nu war a xam ne nii la, maanaam wax ji lii la. Xëy na boo waxaatoon leneen moom nu seet lu mu doon, waaye wax jii nii ni ma ko tuddee ne noonu la. Deel waaw yanara du dëgg, maanaam du dëgg. Te nag weddi lu dul dëgg ci jaamu yàlla la bokk. Li nga wax nii moom du dëgg moom, maa ngi koy weddi. Daara yi ñu samp nga ne dafa am lu ci lalu, dañuy barkeelu ci alxuraan, loolu moom loolu dëgg la, waaye fonkuñu alxuraan, loolu moom du waxi dëgg. Alxuraan li ci njabootu lislaam gi di def, maanaam ñi nga xam ne ñooy salafiya yu baax yi, di ñu doon saxaaba yi, di ñu doon yonente bi, alal ju bare bare lañ ciy def. Ñoom utuñu daara joo xam si université baa ngi ne xale yaa ngi fay mokkal alxuraan. Li Baay Faal yi doon tabax a ngi nii, complexe Mbàkke bi jox nañ ko surtout Maam Mor Jaara, ñu fas yéene faa mokkalal, te ñooñ duñ fayiku, te xale yi dañ leen di jox ñu sol, jox leen ñu lekk, jox leen naan, ngir jëmmi alxuraan def des fi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Noonu googu moom dañuy fas yéene dugg ci biir ñun ngir bokk ci ñuy sàmm alxuraan. Ba noppi nag boole ko rafet jikko, mooy di ko jëfee, ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. Li ngay wax ni amul la benn solo, te daa wanawaale sa ñàkk solo. Moor lii noo ko mën a waxe? Lii ana Mor Kebe, lii xanaa danga doon gént di ko wax. Maanaam seen xutba yi ngeen daan def ci biir nit ñi di ko enregistré, buñ ko tegee tey da ngay rus. Di ngeen a jàppoon ni àdduna bi du développé ban mën a jot seen waxtaani sirriyaat yu ñàkk sàng yooyu, yu salte yooyu, di ko jëmee ci mutasawwifu ne. Te yéen mën leen a génn fenn foo xam ci mutasawwifu ne dañuy wax ci yéen dara, ndax nit ki moom soo ko weesoo weesal nga ko sa bopp. Te wa min shahaadatil fata xaysu qasad ala yarudduhu fuaadi si rasad. Nit ki bu dee mel na ni mu war a mel, xol yu julli ñi duñ ko goggi. Yéen seen melo wi li tax nit ñi bañ ko lu mel nii rek la, wax lu dul dëgg. Xoolal yow tey jii li nga wax ni mu réyee, nga xam ne kàcc wax nañ ni day dem ba aras. Is la yaminu saxsa illa xarajat kizbatuhu min fihi summa saadat fa tabluqal arsa allazi ala makan. Xam ne Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la. Sëñ bi ni mu teree alxuraan, jaxaltu kitaaballahi wirdi kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi xariban wa ansaani musibati wal kahba bihi zaala xammi ayna amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Xasi seen xaside yi lañ gën a fonk. Loolu du waxi dara fi mu ne, du dëgg moom. Wax ja moom dafa dem ba nduuleen mu dëkk fa rek, loolu rek, te kenn mënu ci dara, ndax kenn ko ne yaa seet fu la neex dëkk. Yàlla ñu yàlla doolee jéggal.